Bi Fatou nga xamante ni boobu ba léegi toogul benn yoon, xam nga lu dul rek mi ngi fexe nu nu ñëwee fii. Donc maa ngi soog a comprendre pourquoi sax ñu jox ko responsabilité yi ñu ko jox ci secteur bi, surtout fi nga xamante ni fi lay évoluer. Donc engagement rek laay gis ci moom. Ah, c'est vrai que li ñuy wax toujours naan bu ma doon góor moom du raison. C'est vrai que jigéen la, mais tey bu ñu ñëwee fii war nañ fi ñëw, mais Yàlla ak moom sañ nañu ko wax quoi. Alors suñu ñëw fii nag, ñu bëgg leen rek présenter président Moussa Camara, mooy président mouvement MS4. Ñu ànd ak suñu doyen monsieur Camara, chargé wu pratiquement tout. Loolu laay wax parce que moom mooy bras droit, mooy bras droit président. Monsieur Tine est là, secrétaire général mouvement bi. Tu vois, man je suis le coordinateur et porte-parole de ce mouvement. Alors on a aussi suñu frère Mamadou Ba, tu vois, moom mooy secrétaire particulier wu président. Loolu nag ça veut tout dire. Donc ñu bëgg leen wax rek ni initiative bi président Moussa am wala mouvement MS4 am, muy jàpp ni lii mu mën moom xëyul rek mën ko. Toll woon na ci nekk jeune di évoluer ci milieu sportif naturellement, comme ñi ko équipe yëpp di defee, di seeti bonne volonté yi ak responsable yi nekk ci localité yi, ñu leen di jàppale ci matériel yu mel nii. Donc kon bu àddina doxee ba mu am chance mën ko, moom li mu jàpp mooy lii devoir am mooy moom mu essayer di jàppale ASC yi nga xamante ni wala ñiy yëngatu ci côté sportif te dëkk ci dëkk bi. Donc loolu nag du ko concentré rek ci koñ wala gox. C'est vrai que acteur politique la, mais ku ko xam baa nga dégg ko da ngay dégg ni rek moom Moussa Camara social. Volet politique bi defe naa ne du moom moo ko choisir, mais waa dëkk bi ñoo choisir woon mu def politique. Mais mënoon na def ñu bari li ñuy def, mu Yàlla jox la ay teraanga nga gérer sa bopp, gérer sa kër. Constamment dama koy wax, lii muy def ëppul nit ñi xaalis, non, mais da leen a ëpp xëy na gis-gis ak yéene ci population bi rek. Loolu moo tax muy subventionné ASC yi nekk ci zone bi yëpp. Dem na sax ba yaatal nañu ko tey, parce que démb ak bërki démb ñu ngi jóge Tivaouane Peulh, Tawféex Yaakaar la xaw ma, man équipe yooyu maa ngi leen di soog a dégg, parce que ci final bi Xayra moo finalu, mooy président Xayra. Li ci gën a am solo mooy moo subventionné zone bi yëpp. Lépp lu ngeen fa gis muy matériel Tampico moo ko fa indi, parce que mooy directeur commercial Tampico. Bi ñu nee dañuy finalu, zone ñëw na fa ànd def seen délégation ñëw sollicité ko seeni problème. Lépp lu ngeen gis ci final bi muy trophée moo ko fa jënd indi ko fa, muy trophée équipe vainqueur bi, trophée meilleur joueur, meilleur gardien, meilleur buteur, l'équipe fair play, tout. Et puis bëgg ko def, bëgg passer inaperçu. Ñun ñu ni non, zone bi def compétition ba war a finalu, ni dañoo am problème mu matériel yu nu gérer ci final bi, ay coupe ak genre. Nga am benn bonne volonté bu dëkk ci localité bi, nekk président benn ASC, subventionné 15 ASC yi ci zone 12 bi yëpp ci matériel, maillot flottant ba ballon, da leen di jox ba jox leen ay brassard. Ci final bi ñu toog ñu patronné ko ñaneen. Loolu du problème, mais doon na rafet nga yëkkati benn ballon sax ñëw ni meilleur buteur bi am kii président Moussa moo la, ou bien président Moussa joxal meilleur joueur bi nangam, mais muy passé inaperçu, loolu c'est pas gentil. Donc vraiment yooyu moom mooy engagement yi bi nu ko suñu frère mettre contact ak suñu sœur bi. Bi ma ko waxee, d'habitude danaan ma jarul sax nga ma ci consulter, gisal gars yi ngeen waxtaan fu ASC bi nekk ngeen dem jox leen ko. Vraiment bu ma amee temps ci diggante bi dinaa ñëw assister seeni match wala entraînement yi, ne serait-ce que pour que ñu xamante. Mais daal li waral ñu war ko médiatiser nii, avant daawul demee nii. Final bi moo ci mujj barki démb bi ñu koy joxe ci saalam la ñu toog, on était presque cinq personnes, mu jël lépp jox leen. Résultat bi mooy final bi amul kenn koo xam président ASC nga bu fa ñëwoon bu xam ni kii toog moo organiser final bi, te dafa baax ñu koy xam.
Ne serait-ce que influence la doon def ci maire mi ngi toog, président conseil départemental bi mi ngi fi ak autorités yi. Si une fois ñu ne woon président Moussa ñi ngi lay gërëm parce que lii fi nekk tey moo ko fi indi, mën na def influence autorités yi, bu ëllëgee ñu def plus. Parce que xëy na du toujours la koy am wala du toujours la fi nekk, parce que doomu aadama dëkkul fenn. Donc malheureusement ba nga xamante ni ñoom comprendre wuñu ko noonu, que bu ñu ko defoon mën na jur tey lu président Moussa def, ñoom ñu mën a def plus. Donc vraiment li ñu bëggoon a wax pour rek ñu xam orientation bi moo tax, mais loolu daal mooy yéene yi mooy rek jël tuuti ci li ko Yàlla jox mu partagé ko ak waa dëkk bi.
Nuyu le président Moussa Camara, di ko wax dalal ak jàmm cité municipale. Je pense que délégué sax moo la waroon dalal parce que convié woon nañ ko ci rencontre bi, mais après par la suite dafa mujjee dem jumaa ja. Mais préparé woon nañ en tout cas une délégation boo xamante ne soo ñëwee fii ñu recevoir la. En tout cas di am contenté bu baax ci ñëw bi ngeen ñëw fii, di remercier ki nga xamante ne moom moo tax ñu xam leen, muy Fatou Sagna. Di ko remercier bu baax, muy suñu jigéen. Bien avant rencontre bi sax demoon nañ ba ci siège ñoom Singo ak ñoom commando ba waxtaan. Je pense que après ci la relation bi dugg. En tout cas di ci am contenté bu baax a baax a baax. Di leen wax ni kat ñun ñoo nekk fii ci comité directeur ASC cité municipale. Je pense que su ma naree def présentation mën na xaw a yàgg tuuti, mais jàppale ni que ñun ñooy doxal ASC bi. C'est vrai que nag ay jeunes lañ, mais ñun ñoo fi nekk. Ñun noonu la ñuy doxee depuis bu ñu créé ASC bi en 2018. Ñu créé woon fi benn tournoi, muy tournoi fair play, tournoi de fraternité. Amoon problème parrain, ah, amoon problème parrain. Je pense que lettre de parrainage sax bu ñu koy bind, xaw ma yow la doon déggante, xaw ma Singo. Après dañ ne non, jarul ngeen koy bind parce que accepté nañ parrainage ba pare. Mu nekk loo xamante ne dañ koy saluer. C'est difficile, ah, mënoon noo comme ni ngeen ko waxee, contexte bi nekkul contexte électoral. Bu nekkoon contexte électoral, mën nañu wax ni que ñii dafa am li nga xamante ne ñi ngi koy séentu, parce que ñun, c'est vrai que mën nañ ne œuvre wuñ ci milieu politique, mais xam nañ ci dara parce que ñi ngi yàgg ci milieu associatif. Mu nangul ñu parrainage bi ba pare def ay promesses yi nga xamante ne muy tenir na ko. Ku ne ASC lii la gën a bëgg, muy ballon, dossard, maillot. Sans lii ASC du am, parce que soo demee nawetaan di football te indiwoo équipement bu ko rek, dañ lay forfait. Donc lii nii ñun dañ ciy kontaan bu baax a baax a baax, di saluer encore une fois générosité président Moussa Camara ak entourage am, di ñaan Yàlla li nga xamante ne def ngeen ko, Yàlla bu ngeen ko ñàkk. En tout cas kontaan nañ vraiment. Cité municipale, ASC baa ngi nii. Ñun nag, nous ne sommes pas des ingrats, ah waaw, parce que ñi nga xamante ne am nañ benn fierté, am nañ éducation bi nga xamante ne ñun on est trop reconnaissant, ah vraiment. Et que ki nga xamante ne defaral na la dara aussi, da nga ko war a sant ba mu xam ko. Su la neex nga sant, mais su la da nga koy sant ba ñëpp xam ne sant nga ko. En tout cas lii, ça ne va pas passer inaperçu. Ñun dinañu wax képp ki nga xamante ne mi ngi fii ci biir secteur bi, bu ñu soxlaa ay équipement, le président Moussa Camara, président du mouvement MS4, moo fi ñëw vraiment jàppale ñu bu baax a baax a baax. Kontaan nañ encore une fois. Pour ne pas nag monopoliser la parce que fii ñu fi nekk ñëpp ay waxkat lañ, ñoo ma dàq wax. Ñu xool nan la ñuy def ba jox leen kàddu gi, ñoom aussi ñu joxe seen appréciation ci lii bi.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp, di am kontaan tey ba ma gisee sama grand frère. Ndax yàgg nañ di waxtaan waan mosu ñoo gisante, def naa tey li ñuy soog a gisante. Di saluer le président Moussa Camara tamit, yàgg naa di dégg li muy def yëpp fee buul an tey nga lan Yàlla may ñu gisante. Dinaan am nañ kontaante bëgg a ñëwee tey, ndax c'était pas évident nga ñëw, ndax man foog ma woon sax moom mooy ñëw, dama foog ne yow yaay ñëw kat. Moo ba ma déggee moo ngi ñëw, ma wax gars yi ne leen président moo ngi ñëw, kon nañ préparé. Ñeneen ñu jéem nañ leen woo, wante comme sànq toogoon nañ ba sonn, fii feesoon na del de, waan ñu bëri dañoo am occupation, moo tax tey samedi la, weekend bi la. Xam naa beneen yoon incha Allah doo ñëwee rek, xam naa boobu mooy gën a kii. Lii xam naa ñëw nuyoo rek la, beneen yoon mooy dàq incha Allah. Ok, merci.
Waaw, d'abord Ñi ngi sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñu waajur yi, di remercier d'abord waa cité municipale, ñoom ñi nga xamante ne guddi gi bàyyi nañ seen occupation, bàyyi seen famille pour un instant xaar ñu. Loolu moo gën a compliqué que bal ak moyen, parce que am na jikko bi ngeen doon am ak benn ñàkk classe bi ngeen doon am. Xëy na bu ngeen bëggee bal ak moyen rek mën ngeen ci am 10, mais xëy na seen fulla ak seen fayda ak seen jom moo waral tey mu demee nii. Parce que jeune laa comme yéen, xam naa jeune bu bëgg lu baax, bëgg a jëm fu baax te bëggul jaay ngorom naka la. Kon loolu ñu leen ci encouragé. Su ngeen gisee ñu ànd ak président Moussa Camara, d'abord ñun, man maa ngi tudd Chingo, nekk président association Africanité Family. Ñu nekk ci social ak culture. Social boobu nag moo tax ñu xamante ak président. Social bu mu koy def avant ñu koy dégg, mu ñëw ba wàcc ci suñu association, moo tax ñu sawar trop ànd ak moom di ko accompagner. Tey su ñëwee fii, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ci ñun la jaaree. Moo tax ñu ne ko dinañ ñëw fii xamaale koñ bi, xamaale ñoom Fatou ak staff bi nga xam te ne ñëwoon nañ rajo ba. Parce que la première rajo départementale de Kër Massar, jëmm yu ndaw yi li muy ndaw ndaw, à hauteur de 11 millions, Yàlla def na ni suñu loxo la jaar tegu. Waaw, donc tey c'est pour vous encourager ba leen gisee ma wax ko. Te nombre bii nii ndawul. Un grand nombre n'a jamais gagné un combat. Un grand nombre ci zaahir ak si baatin mosu fi def lu tax ñuy wax. Kon seen nombre bii nii, c'est un nombre gagnant. Politique sociale la ñuy def, politique de développement, politique de parti, loolu day xaar. Bu doon loolu la, man du ngeen ma gis fii. Sama ñàkkuma fayda ak sama nit yi may àndal. Ñun Africanité, kenn duñ tax buum si baat, duñu diri, di ñu imposer couleur bii ngay sol wala couleur bii ngay àndal. Mais Baka lu mu def, c'est bien, parce que ni su ñëwee si yow, yoon la mu xam nga xamal ko: man kat nii laa tudd ak nii laa sant. Moom aussi mu wax la nii laa tudd, nii laa sant. Moo war a discours am bi, c'est important. Man aussi nu ma waxee noonu la. Ensemble Kër Massar moo ñu ñor, man loolu laa gëm. Président nag lenn laa koy ñaan, ma dëkk nañ fi 10 ans ñun, xëy na li gars yi di wax nul n'est roi chez soi, te soxlawuñu nekk roi. Mais pour la première fois équipe bi bu mel ni ah gis ni ñi c'est des acteurs, kon xaaral ñu nangul leen li ñu doon ba pare ñu fexe lëkkaloo ak ñoom. Ñii dama bëgg nga dolli leen loo am, mu bëri ak mu néew. Man loolu man maa la ko ñaan en tant que Chingo, parce que ñoom ñoo ko démontré. Olof dafa wax ne koo jàpp mu jàpp la, waaye koo xeeb mu yab la. Comme que yéen xeeboo leen ñu, ñun moo tax ñu tamit ñu jàpp leen, moo tax tamit ñun ñu jox leen cër. Président, encore une fois, équipe bi na bokk comme ni ngay defal xayra, xam naa ne du mën a nekk, mais boo amee loo leen mën a dollil, nga dollil leen ko. Loolu man loolu laa am li may sollicité, te du lu ngeen fi toog, même bu ñu génnoon fekk nekkoo leen fi, man damay wax loolu, ñi jàppale leen bu baax a baax a baax. Voilà, merci, jërëjëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant, commencé sant bi kii président Moussa Camara ak doyen bu ñu àndal ak groupe am yëpp. Bu ma limee jum, wax neexut ci mbooloo, te man joolaa la, dégg ma olof, sama olof setul. Dégg naa fi ngeen lim tin, dina ma baal parce que tey moom dinaa nangu mu nekk sama buur. Waaw, ma gërëm tamit suñu dirigeant yëpp ñu nekk fii, mbooloo mi yëpp nekk fii. Fu mu ne nii mënuma wax coordonnateur, mënuma wax ginnaaw boo xamante ne sama dirigeant wax na ba pare, normalement waruma wax, mais comme dañu ne coach na wax, il faut mu wax parce que lii c'est dans mon cadre. Ma gis loo xamante ne lu ñëw teew fii, ma kii loo xamante ne foogeewu ma ko woon, wax dëgg Yàlla, ndax ñu ngi ci ay difficulté boo xamante ne bu ma la ko waxee tey da ngay naan déedéet, mais Yàlla mi xamante ne dara teew ko, indi nañu tey koo xamante ne moo ñu saafaral. Ñu ngi nii amuñu bal, bal amuñu ko, suñu bal dafa yàqu, yi ñii ñoo ko jënd ak seen poche doole. Tey ngeen ni ñu kat bal, ñeenti bal yii mun nañu ko entraîner ba nawetaan yi jeex ci kattanu Yàlla. Kon lu ñu am mooy duma guddal wax ji, ñun dañuy gërëm Di gërëm, di gërëmaat président Moussa Camara, di ko sant, di ko santaat, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla, parce que lépp lu waay def, Yàlla rek a tax. Lépp lu waay def ngir askan wi, Yàlla dina la fay. Ñun dañoo soxla tey jeunesse boo xamante ne dañoo soxla tey ay leaders yoo xamante ne dañu liggéey pour askan wi te dañ ciy toll. Donc nous avons quelqu'un boo xamante ne dama yaakaar ne espoir bi, on fonde beaucoup d'espoir sur Moussa Camara. Musuma ko xam, mu ngi door a ñëw, mais comme waa ji lu mu wax, nit ki lu mu def ci lu baax, danga koy ñaanal encore mu gën di continuer, te Yàlla may ko encore doole ci poos, doole ci wér, doole ci xam-xam, mu mën a def. Saa yu buggee def na def, Yàlla may ko lu muy def. Kontaan nañ trop trop ba kontaan fu mu yem, te ñu ngi koy ñaanal encore fu mu séntu, yal na ko Yàlla yóbbu fu mu gën a kawe. Ñu ngi ci kontaan bu baax a baax. Lu suñu dirigeant yi wax lii, bu soobee Yàlla dañ koy woon quartier bi yépp, ñu xamal ne am nañu ci benn gaa boo xamante ne dafa ñëwoon démb, lii lañu joxe teranga.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di am mbégte lool teew ci seen biir, ñu bokk jotaay bi. Am mbégte aussi tamit déglu kàddu yi nga xam ne moo fi jib ci kenn ku nekk ci ay intervention. Vraiment ñu koy saluer, mais du ñu nuyoo aussi tamit te jëluñu nuyoo bi teg ko ci loxo délégué de quartier. Segam tey moom moo fi waroon teew dalal ñu, te Yàlla def na tamit waxtu tënk ko, mu nekk waxtu jaamu Yàlla, mu dem ci loolu. Yaakaar naa duñu fàtte ci ay ñaan, donc ñu tamit duñ ko fàtte ci ñaan, dinañ ko ci ñaanal ci jotaay bi nga xam ne moom lañu nekk nii. Mais aussi tamit di remercier sunu sœur mi nga xamante ne aussi tamit vraiment depuis loolu ba léegi mooy coordonné ak le coordonnateur. Yàlla def mu jaarale ko ci Singo ba jotaay bu mel nii mën a am. Vraiment dañ koy féliciter, di ko encourager aussi ci lii nga xamante ne moom la ñu defaral aussi tamit, ndax bu ñëwoon ñu jox ko moom kese, am nañ ci moom confiance bu toll noonu. Mais su amee yéene aussi tamit andi ñu ci biir ay nitam, mettre ñu à l'abri devant tous ces personnalités yi nga xamante ne ñoom lañu fekk aussi, vraiment c'est quelque chose à saluer. Ndax tey am na lu mu dolli ci sunu dund, mais am na lu mu dolli tamit ci sunu wërsëg. Ndax dama jàpp ni tey xameel dina dugg, mais tamit aussi tamit mbokk dina duggaat encore une fois, d'autant plus que tey ñëwuñu ci contexte boo xamante ne aussi tamit dañoo ñëw ci contexte naxaate, mais dañoo nekk ci contexte boo xamante ne dañoo ñëw pour fas yéene jàppalante kóllëre. Ndax àddina aussi tamit ni ko Yàlla bindee, ay doomu aadama bu ñuy ànd dañuy ànd tamit ci dëgg. Donc dëgg jooju ñun mënuñu ko waxal suñu bopp te yéen mënoo leen ko wax, waaye ñii nga xamante ne mën nañu ko seedeel tey, ñoom sañ ñoo ñu ko waxal. Donc yaakaar naa loolu bokk na ci li nga xamante ne moo ñu fi andi. Mais du ñu wax aussi tamit ba jeexal sunu kàddu te remercier ñu délégation bi nga xamante ne moom la ñu àndal, plus particulièrement Singo mi nga xamante ne aussi tamit moom moo ñu mettre en contact avec l'ASC municipal bi ñu ñëw tey ci biir goxam ni ñëw seet si leen. Vraiment dañ leen di féliciter encore une fois, di leen souhaiter bon vent, di ñaan Yàlla aussi tamit Yàlla may leen aussi tamit ngeen bokk parmi les meilleurs yi nga xamante ne aussi tamit dinañ ko tudd ci localité bi, d'autant plus que engagement yi nga xamante ne dégg nañ ko fi ci seen engagement ak ci seen présence, seen taxawu aussi tamit ci biir localité bi. Man le message que je donne mooy que dëkk loolu lañ koy doyee, ndax ku xam nawetaan xam ne metti na. Lii ngeen di def nii tey du ay ressources ngeen ci wut, du alal ngeen ci am, du lenn loo xamante ne moo ci génn, mais fexe ba cadre unitaire bi nga xamante ne moom moo nekk ci localité bi fii, mu nekk association ngeen créer ko tey, mu war a mën a gérer l'aspect économique, sport bi war a mën a créer encore beneen environnement ci xolu nit ñi, ñëpp mën a bëggante, xam ne dañoo bokk lu ñu mën a séddoo. Vraiment boo leen ci boolee culture bi nga xamante ne tamit moom moo war a mën a tax ngeen mën a jaay image gox bi, vraiment c'est quelque chose à saluer. Boo leen amee intention taxawal ko, on sait très bien que tey ku bëgg alal doo nekk ci ay ASC ngay taxawal wala ASC ngay jaar, loolu bëgg sa gox rek la.
Bëgg tamit gox bi am entente, bëgg ñëpp ànd, ñëpp xamante. C'est parce que yu mel ni moo mën a tax ñëpp mën a boole seen xol, mën a ànd. Donc loolu ci biir loolu nag, wax dëgg Yàlla, fa la ñuy jëlee tamit sunu encouragement jox ko le coach bi nga xamante ne moom lañ fi fekk ni mu wax ci wax ji daw yaram yi ñuy dégg tamit. Vraiment aussi di ko encourager, di ko xamal ni c'est pas facile. C'est parce que ku xam ni tamit ASC nekk ci entraîneur du alal nga ci wut, passion la rek boo xamante ne da nga ñëw dajanteeg say jeunes, ñu nekk say jarbaat, ñi nekk say frère, ñi nekk say grand frère, ñenn ñi nekk say kii, nga ñëw fas yéene leen encourager, jàppale leen ci li nga xamante ne tey moom la ñu bëgg. Mais nawetaan kenn du ci wut xaalis. Encore une fois, benn acte de solidarité la rek bu localité bi bëgg a doxal, ñëw teg ko, mu nekk tey benn symbole ci li nga xamante ne moom la ñu dox. Donc loolu, encore une fois, coach, ñoo ngi la ci remercier, di la sant, di la gërëm, mais aussi tamit di encourager notre sister bi nga xamante ne tey par exemple moom moo fi teew nii, ndax tamit section féminine dafa am solo ci ASC, te moom gis nañ mu ngi taxaw taxawaay boobu noonu di jouer cet rôle ba Yàlla may ko aussi tamit tey connaissance yi ñu élargir ko ba ñëpp tamit mën fee ñëw. Je pense que Yàlla bu mu doon ñun kese, c'est parce que Kër Massar aussi tamit soxla na yeneen leader, mais soxla nañ aussi yeneen partisans ak yeneen nit yoo xamante ne aussi tamit kenn ku nekk da ngay jéem nga def, parce que loolu moom mooy développement, te loolu la ñuy xaar aussi tamit ci localité bi, mais loolu la ñuy xaar ci personne ressource bu ne. C'est parce que li ñu yor wala li ñu am wala li ñuy kii, yaakaar naa du sunu njàmbaar moo tax ñu am ko. Buñ ko ñàkkee aussi tamit du suñu yaafus moo tax ñu am ko, ndax kenn ku nekk tamit ci yéen fii, bu ko Yàlla mayoon tamit mu am ko, yaakaar naa sañ na yëkkati defaral ko ASC bi nga xamante ne moom la nekkal. Mais encore une fois, ñu leen di invité ci acte de solidarité yi nii, ñu ànd ñun ñëpp defandoo ko ensemble. C'est parce que tamit lu am solo la. C'est parce que temps de politique jeex na, mais actuellement ci temps de travail lañ nekk, moom mooy développement ak social. Social dañ koy def uniquement pour mën a participer ci vie nit ñi. C'est parce que xam nañ nit mënoo ko defaral lu ko Yàlla dafa, mënoo ko jox lu ko Yàlla joxul. Da ngay participer rek ci li nga mën, nga def ci li nga xam ne moom la la Yàlla may, te mënoo def lépp. Segam Yàlla mi ngi bind, moom moo mënul jox ñëpp, donc du ñu doomu aadama ñooy mën a jox ñëpp. Kon donc dañuy participer rek, te la ñuy def tamit aussi du suñu jàmbaar, du suñu mën-mën, mais ndimbal suñu borom la. Donc encore une fois, ñu leen di encourager, di leen remercier, di wax ni lii nii ce n'est qu'un début, et incha Allah rabbi ñaan nañ Yàlla suñu collaboration may ñu tey, même bu dul événement bi nii, mais ci loo leen nekk rek, incha Allah ñu yëg ko, te ñun tamit aussi tamit luñ ci mën a def rek, ñun tamit ñu ànd ñu defandoo ko ensemble, te Yàlla may ñu ñu teew ci ay at yu bëree bëri. Encore une fois, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Lañ koy wax, moom moo jiite mouvement MS4.
MS4.
Mouvement de solidarité citoyenne ànd jàppalante. Voilà, mu ñëwoon tey seet si ASC bi si kaw bi nga xamante ne Fatou Sagna mi lijjanti ne relation bi ak Singo ak commando yi. Gannaaw loolu si la waxoon ni dina ñëw seet si ASC bi, et que su ñëwee seet si ASC bi dina jàppale ASC bi. Loolu mu waxoon, Yàlla dogal mu def ko, si la ñëw indi bernde xéewal yi yëpp. Ñu siy kontaan bu baax a baax a baax, di ñaan aussi, puisque yaay suñu papa, nga jébbal ko ay kàddu remerciement.
Asalaamaaleykum. Ñu commencé ko ci bisimilah, jeexee ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Maa ngi sant ñi teew ñëpp, da di ni bisimilah gan yi ñëw, di aussi remercier jeunesse bi, ndaxte mënoon nañ ko def sax sans ma yëg ko, mais yëg-yëg bi ñu am ba yëgal ma ko dafa sore ci man. Nde c'est vrai que maay délégué de quartier bi, mag yi aussi bare nañu, mais aussi ñoom tamit balaa may kii ci ñi kii damay wax ci ñoom, ndax ñoom tamit vraiment cër bi ñu ma jox man gis naa ko. Ay xale yu ma dégg lañu aussi, saa yu ma leen soxlaa aussi dama leen di woo. Communication soo amee diggante mag ak ndaw rek, am na lu tax, am na lu fa nekk. Su fa yëg-yëg amul woon kon du am. Mais man saa yu ma soxlaa dañ ma woo, saa yu ma leen soxlaa aussi woo leen.
Donc am na benn trait d'union bu fa nekk, am na lu nekk suñu diggante. Même ci encouragé nag, dina wax aussi fu ñu teg seen tànk bu ñu ko teggi. Àddina moom nii la. Soo amee aussi ñi nga xam ne dañuy ñëw di la jàppale, cër bu rëy la, nde gox yi bare na, suñu tànnee sa gox ñëw ba foofu. Donc aussi loolu da nga leen di delloo njukkal. Geste bii ñu def, geste bu rëy la nag, geste bu rëy la. Ñu jël seen temps, jël seen alal, yéene leen ko. C'est un geste bi nga xam ne kenn mënu mesure portée. Nit ki am amam alal sax ci xolal sax en premier lieu, de deux mu yëkkati ko di la ko jox, yëg la, yëg la. Donc am na fu ñu leen teg. Yàlla bu ci réccu am, bu ci mbetteel am, leen di séntu ci xale yi, xale yi di ko séntu ci yéen, Yàlla bu mu tas, Yàlla na yaakaar am. Di leen kii rek, kàddu yi nag bariwul, tàmm may wax ci mbooloo, mais nag ñàkk bañ a wax aussi mënul nekk, fokk ma sànni ci ay kàddu. Di leen remercier nag. Am naa ci yëg-yëg bi nga xam ne vraiment mënuma wax fu mu yem ci man, ndaxte su leen jàppalee jeunesse bi, man ngeen jàppale. Sama jeunesse la, su ma ko mënoon maa ko war a def, mais ñeen ñëw di ko def, vraiment am na portée bu rëy ci man. Maa ngi leen di remercier bu amee.